Dikkati naa ñi doon lam-laamee ndax dem ca dialogue ba bokk cib di lam de Tribune yéen kaay ne ma jël leen siis, te bu ngeen jëlee siis nag déglu leen ma ndax da ngeen dégg. Yéen kaay bi dee média bi naan men xam ngeen dibéer bi moom Fabrice Nguema Omar Ba daal di invité TLV toute la vérité. Omar Ba nag yéen kaay bi naan maan mooy président wu maire yu Sénégal. Démb ma ni la gannaaw ba ko Fabrice Nguema dalalee dafa xam leen ni nag bépp dialogue boo xam ne am na cib dil la daal di mujjee. Yéen kaay bi naan maan leer na wala leerul, moom président bu maire yu Sénégal gi daal dinay dëggal ne dialogue bu président Macky Sall bi cib dil la daal di mujjee, te force nag cib dil lay daal di mujjee. Farba ci réew mi quotidien naan war naa mën a bañ a nekk de, ndax dem toog waxtaan pencoo réew mi ma ne la mën naa bañ a doonub dil. Omar Ba ci Tribune yéen kaay naan kon dialogue laa ni la fu mu amee mujjantal ga cib dil lay doon. Omar naan te coow li mooy jël président Macky Sall mii daal dina amul droit présenté wu ci élection yi, loolooy nag taal réew mi. Libération yéen kaay naan ko déet, oustaz Assane Seck bu Sen TV lii la wax, te jamono ji moom oustaz Assane Seck mi ngi ci loxol yoon. Yéen kaay bi mel ni ku naan man dégg nga kay, ma ne oustaz Assane Seck dafa xamle ni Ousmane Sonko day doon candidat gagné élection yi wala it réew mi daal di tàkk. Yéen kaay bi dama fi mu toll mi ngi ci garde à vue. Sûreté urbaine moo dem démb ba këram sebi xotaan jàpp oustaz Assane roñ-roñeeg moom andi fii ci Ndakaaru. Tribune yéen kaay ne ma ne la Omar Ba niki démb Fabrice Nguema da ko invité TLV, moom Omar Ba ne tere président Macky Sall mii mu daal di présenté waat ci réew mi. Loolu nag moom mooy jaxase réew mi ba deret tuuru fi, waaye tam réew mi daal di tàkk. Conseil constitutionnel nag mën na ko teree doon candidat nit ñi nangu, waaye askan wi bu ñu ko baaree yoon bi moom président ne du fi sampum ndëndam réew mi mën naa tàkk. Libération yéen kaay naan maan bu mu metti ba ngeen fàtte ne oustaz Assane loolu la wax, jamono ji mi ngi ci garde à vue. Critique yéen kaay naan maan fi mu ne daal ay ñooñu président Macky Sall lu dul sampum ndëndum waaji gisuñu ko. Ca Mbuur moom dañ faa faral faf amal fa ab marche pacifique. QGM bu Mbuur moo ko daal di amal. Géej Juuf ak ñamu àndal ne sababu marche bi du lenn lu dul sampum ndëndum président Macky Sall fii ak 2024. Fi mu ne nag ña ànd ak Sall dañuy wax ñuy tontu, waaye waa Mbuur na ñun ñooy wax fi mu ne nit ñi duñu tontu. Ndënd li kay ñoo koy jëli sampal ko Sall bu bëggee. Géej Juuf naan duñ ca yam, dañuy dem ci biir askan wi, rawatina ndaw ñi, xamal leen ni lool ci mënti waxit réew mi ku fi gën président Macky Sall amul, ndax nag ki la may jàmm tax ba réew mi amub dal loo ko jëndee ma ne la jaru ko. Géej naan leen yéen ñi président Macky Sall talal loxo dem leen wuy ji, dialogue politique bi moo gën ci réew mi. El Hadj Dia ambassadeur itinérant ci Le Point yéene kaay naan opposition bi daal bu leen yóbboo noppalu, ndax fi mu ne la ñu ragalee président Macky Sall sampum ndëndëm mooy réalisation yi nga xam ne Sall def na ko ci réew mi. 11 at moom président Macky Sall nekk ci boppu réew mi, luy réalisation loo xam ne askan wi mën nañ ci gis seen bopp def na ko fi, daal dinay defar Sénégal ba mu méngoog réewu nasaraan si. Te kat lii moo tax président Macky Sall nar leen bàcc bàcc yu métti 2024, te lii moo taxit bëgguñu ndëndëm gii moom président Macky Sall mu daal di koy samp. El Hadj Dia ci Le Point naan leen noppalu leen, ndax lu ngeen mënti waxi terewul président Macky Sall dëgg-dëgg mooy candidat bi. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay mel ni ku naan leen ba nu yegg ca, ndax fi mu ne nag bépp sénégalais benn responsabilité da nga am sa ndodd bi mu nekk sax mbagg daal di ciy lalu, moom moo di nag daal di xeex bi le système. Keroog ba ko Papa Alé Niang dalalee ci autour du micro, moom njiital gëm sa bopp naan dem wuy ji président Macky Sall fi mu ne du yitte, wuy ji it jampul. Fi mu ne la jamp dëgg-dëgg mooy génnee sénégalais ci lëndëm yi nga xam ne nekk nañ ci, xeex président Macky Sall garabu ker nga xam ne samp na ko ci réew mi. Te sénégalais bu ne laa la wax da nga amub responsabilité, mooy président Macky Sall ak système am daal di able. Tribune yéene kaay naan maan en tout cas boobu la dialogue moom Omar Ba daal ma ngay dëggal ne dil da caa am. Ousmane Sonko ci Libération yéene kaay naan xam nga ña nga xam ne fi mu ne ña ngay waxtaan waxtaanu suuf ak président Macky Sall, xam naa leen fi mu ne dama ni tekk rek teg ci sama tànk. Ci Vox Populi moom Sonko naan faan xam nga man duma Karim Meïssa Wade, xam nga man duma Khalifa Ababacar Sall, maam Ousmane Sonko di lu ma négocié wu ma. L'Enquête quotidien naan man booba Barthélémy Dias mi nga xam ne dañu koy jiiñ dil ak président Macky Sall day ma ngay xàll yoonam. Yéeni kaay bi naan man ca Taxawu Sénégal ba ci Yewwi Askan Wi jaar ca Pastef, moom Barthélémy Dias fi mu ne daal yoonam wi ma nga naan ràññ. Jean Paul Dias baay ba naan ñun doomu Ndakaaru daal leen lan la mën a seeteel yow Barthélémy Dias, loo ci mënti waxit ndaanaan kuddu fatlin nga. Mamadou Wan naan da ngeen xamul Barthélémy Dias, su ko neexee nekk politicien boo xam ne dina sedd lool, waaye défendre ay intérêt bu jotee Bart daal moo ca mën fuuf. Yérim Seck naan fi mu ne lan bëgg dugal Barthélémy Dias muy xiiroo ak a ŋaayoo ak nguur gi arrangé wu ko. Tribune yéen kaay naan man fi mu ne xiiroo beeg ŋaayoo bi moom Ousmane Sonko moo ca nekk. Acte 3 bu désobéissance civile la nekkee fi mu ne. Nee na woolu gin ko woolu tey ci diggam ak Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko ne wuy jiw ma tey, wuy jiw ma ëllëg. Le Quotidien mel ni ku naan ko déet, moom Ousmane Sonko kay yemul daanaka ci Mame Mbaye Niang kese, nee na dootul wuy jee ci nag yoonu réewum Sénégal. Sud Quotidien naan maan moo taxit ñi ngi jëm ci 8 fan ci weeru mai boo xam ni maar day taali, moom Ousmane Sonko mënees na fa jaar daal di ñàkk bépp sañ-sañu bokk élection ci réew mi. Les Échos Yéen kaay naan ko déet, fi mu ne kay boo moytul procès bi dañ koy dàq ba jëmmi jamono. Sud Quotidien naan man fi mu ne lañ doon yootal Ousmane Sonko mbaadu ca tab bi moom moo di nag fexe ba Ousmane Sonko du bokk ci élection. Tribune yéen kaay naan man en tout cas ñu ngi tàmbalee tiital askan wi, daal dina ñuy wër ndomb réewum Sénégal. Njaayum carburant bi 22 fan du am ci réewum Sénégal. Vox Populi naan man Sonko wuy jiwul, rax ci dolli ma ngay menacé ñett ci juge, procureur ak procureur général, te naan président Macky Sall moytul sa bopp, bul dugal Sénégal ci guuta goo xam ni maar day taali. Président Macky Sall moomee, Walf Quotidien naan demam ba ca Londres wex na xat, ndax dañu ko faa yuuxoo ba maar day taali. Dakar Times naan man bul sori, ndax Abdoulaye Baldé ma ngay wax ay keteme Ousmane Sonko, naan kon 5 milliards bàyyi woon naa ko ca keesu maire Ziguinchor ba fu mu jaar. Defal sag bilan yow Ousmane Sonko, ñu daal di xam. Abdoulaye Baldé ci Vox Populi naan ba ma dikkaatee Ziguinchor sax xàmmeetuma ko. Ziguinchor salte na, Ziguinchor yàqu na, yaxeet désordonné na. Dakar Times naan kon Papa Djibril Fall candidat la. L'info yéene kaay naan kon Déthié Fall candidat la, te naan sénégalais yi ñam leen ma seet, ndax fi mu ne Sénégal mooy réew moo xam ne 100 boo jël 34 ya ñi ngi ci ndóol goo xam ni maar day taali. Déthié naan ñam leen ma. Sénégal mooy réew moo xam ni koom gi ñu naan ma nga jëm kaw, profito wun ci la ñu am ci suñu meññee fi, profito wun ci. Ñam leen ma seet, ndax bu ngeen ma ñamee di ngeen xam ne tabax réewum Sénégal moo ma tax a jóg. Sénégal goo xam ni ëllëg dund fi daal day neex lool. Déthié naan ma ne sénégalais yi ñam leen ma seet, daa ngeen xam ne dinaa libérer sénégalais ci stress social bi ñu nekkee. Njàng meeg njàngale mi ma daal di koy ñoŋal, faju mi yomb lool ci réew mi. Danaa def Sénégal démocratie boo xam ne daañu séparer pouvoir yi ak institution yoo xam ne république bi dong moo leen di tax a jóg. Danaa def Sénégal goo xam ne justice du ci amuk par loo, waaye tam duñ koy dee muy def. Tribune yéen kaay naan kon boobu chambre de commerce bu Ndakaaru, opérateur économique yi day ña ngay naqarlu bu baax a baax yorin gu bon, gu salte, gu ñaaw goo xam ne daal dina cay am. Le Soleil yéen kaay naan kon boobu xëyu ndaw yi day mi ngi ci tànk ngir jàppale ndaw yi seen ëllëg daal di ñoŋ lool. Sunu lamb naan kon boobu président Macky Sall mi ngi ci waajtaay ngir dalal mbër yi ci réewum Sénégal yëpp. Tribune Sport naan kon boobu Real Madrid daal dinay jël Coupe du Roi, Osasuna la daal di talal te Rodrigo moo fa jaar. L'Observateur naan kon réew mi ñaaw na. Ca Saint-Louis juróom-ñaari xale ñoo tëju woon ci l'appartement di defu partouze. Ca Louga moom genn waay daal di fay violé, viol goo xam ne dafa metti ba xale ba opéré lañ ko mujje defal ndax mu mucc. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yandoog.
Nag dana àddu jëmee ci boobule dossier bi nga xamante nag ay weer a ngi ni ñu ciy topp. Lépp nag daal di doore ci déclaration bi nga xamante ni Mame Mbaye Niang da ko jàppee ni ay tuuma bawoo ci Ousmane Sonko jëm ci salter deram ci coowal 29 milliards yu Prodac. Ci atte bu njëkk bi nag, Ousmane Sonko moom dañ ko tegoon ay daan 2 weeru kaso yu mu dul tëdd, mu fay ndàmpaay lu toll ci 200 millions ci suñu koppar, jagleel ko Mame Mbaye Niang. Daan bu ni mel nag, ñi nga xamante ne mooy partie civile bi nag ak rawatina parquet bi, ñoom kontaan ci yoon, waral ñu daal di def appel. Bu fekkee ni kii di Ousmane Sonko nag teg nañ ko ay daan yu métti, mën na cee dem ba ñàkk li nga xamante ni mooy droit civil ak politique am. Njeexital bi mooy du mën a bokk ci jongante présidentielle 2024 yi nga xamante ni samp na nëndëm ba noppi. Moom di Ousmane Sonko sax, ci altine bi sax, ci jamono joojee ñi procès bi di am nag, dana jiite conseil municipal ca diwaanu Ziguinchor, rawat na ca mairie bi nga xamante ni moo nekk ca bopp ba.
Mu ngoog, procès bi moom Ousmane Sonko, en tout cas ni mu waxee, njortees nañu kon muy bu tay bi ak bu le 16 bi également du ñëw, parce que dana dootul wuy ji justice.
Citoyen ak citoyen ñoom ñoo jote, yoon war leen a àtte. Moom nag posture am, bu ko neexee mën na boycotter justice. Mais fàttali ne justice quand même pilier la ci ab réew. Boo respecté wul justice, yaa ngi attaqué état. Man loolu laa jàpp. Boo respecté wul justice, yaa ngi attaqué état. Boo demee bay boycotter justice, yaa ngi tam boycotter état. Et Ousmane Sonko peut-être dans une posture d'opposant, amaana looloo tax mu waxee nii. Comme jàpp na ne yëf yi complot la ci moom, politique la, est-ce que gënuloon mu dem seetal deram? Parce que première manche bi quand même il a perdu. Ci première manche bi, en première instance, il a été condamné 2 mois de prison avec sursis, 200 millions amende yu mu war a jox la partie civile Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang ci boppam jàpp ne àtte bi doyu ko, mu def appel. Procureur ak waa këram jàpp tam ne àtte bi doyu ko, mu def appel. Appel boobu la ñuy war a àtte. Moom nag teg na déjà ñaari jéego yuy wone ne du dem. Benn bi, fan yee passé génne na ab photo ne mi ngi ci ab réew. Kon loolu mooy tàmbali désobéissance civique bi mu doon wax.
Bi mu doon wax.
Maanaam génn na réew mi, jaar ci ab réew, yegg fa mu jëm Casamance te soxlawul passeport am.
Boobu benn acte la. Deuxième acte bi, il faut le rappeler, tey ci suba Ousmane Sonko convoqué na conseil municipal, te mënoo ko convoqué ba pare nga koy wuute. Donc boobu di deuxième acte. Démb nag li mu wax man bettu ma. Il fallait que également mu génn, parce que loolu la ñu tàmmal: saa yu amee rendez-vous ak justice, day wax ak ñi mu war a waxal, day wax ak ay militants, day wax ak réew mi. Te ci loole man jàppoon naa ne bu demee ci procès bi tam dina ma jaaxal. Parce que déjà wane woon na ko ay acte déjà ak conseil municipal bi nga xam ne convoqué na ko. Léegi nag bu demul, yoon day teguwaat ca na mu tege woon en première instance, parce que première instance, fàttali ne bi ñu jógee ci kall-kalle bi ñu ne moom la ko takk der yi doon kall-kalle ba mu am ci ngànt ci wàllu wérgum yaram, produire nañ ko certificat médical bi. Ay avocat am demee tribunal da leen ko bañal. Donc moom ñëwul, ay avocat am duñu leen jox parole, te loolu moo nar appliqué waat ci deuxième instant bii ñu jëm, maanaam appel, parce que les mêmes modalités, les mêmes conditions s'exercent. Léegi nag lu mu ciy jële, amaana peut-être xam na ne déjà mu dem ak ñàkk dem, de toute façon xëy na condamnation bi day gën a diis. Dina gën a diis 2 weer yi mu amoon en première instance. Peut-être xaw ma amende bi nag fu muy mënti toll, mais ragal naa peine bi gën a diis. Xëy na moom loolu la sóoraale.
Loolu la sóoraale.
Mais ça l'engage.
Waaw.
Il prend toutes ses responsabilités.
Lu am solo ñu waxtaanee kon nag wàllum yoon ba tey ak sa commune bu Réfane, département bu Bambey la féete. Foofee askan wa nee nañu wax fa dëgg neex Yàlla, justice bu tëddee ñaaxaanaay la ñu bëgg. La ko waral moo di mouvement Bawol Debout la ñu taxawal di sàkku yoon def liggéeyam ci réeru que Lissa Tine mi nga xam ne 2019 ba léegi kenn xamul fu mu féete. La ñu bëgg moo di donte borom këru Lissa moomee jàpp nañu ko, ñu ngi ko téyandi, waaye nag nee nañu dafa mel dafa am loxo bu nekk sa ginnaaw, ndax nag ba fii mënuñoo xam ani Lissa Tine bu fekkee daf faatu, ana ab néewam, ani yan loxo moo ci taq. Loolu yëpp dañu bëgg ñu andi ci ay leeral. Abdoulaye Diagne.
Mër ci atum 2019, Lissa Tine ba tey kenn tegu koy gët. Kuréel gii di Bawol Debout ne dégloo bi yàgg na, dañoo war a àtte lu ni mel.
Ci kaawu Lissa Tine fi ñu jort ne mooy def mbir mi, depuis le 11 mai 2022 la ñu ko arrêté, kenn woowu ko ci procès. Ci jamono jooju ay procès organisé nañu ko ci, waaye mu nekk ay procès daanaka ay procès politique.
Ñu gis ci doxinu yoonu Sénégal ak kumba am ndey, kumba amul ndey.
Doomu baadolo bi dañu ko war a jàppee comme kaña gu dee. Doomi ki am lépp lu ko wokk mu soxal état bi, kenn du am jàmm. Moomu réew dafa jot mu dak.
Di fesal seenu jaaxle ci tekkaaralu woy politique yi ak yeneeni kuréel yu yeyul yàbbi ci mbir mu ni mel.
État wu Sénégal ci kaawu Lissa Tine kenn déggu ko ci. Suñu société civile du société civile boo xamante ni askan wi moo tax ñu jóg, waaye tamit suñu classe politique.
Ne balaa ñoo nelaw ba yandoor dañoo àtte mbiru Lissa Tine.
Ci nii wala ci nee, état wu Sénégal dina organiser procès wu Lissa Tine. Tey wax ne nag état bi dëgg mën na leen a jàmme ci seen sunguf.
Noonu ñuy artu nguur gi ci lépp lu mën a xew, ñu xam ne ñoo ko sooke.
Mamadou Fofana, 2019 la ba léegi xamuñu fi Lissa Tine jaar. Mu di ay dossier, mu di dossier bu nga xam ne dafa nurox dossier yu bari yoo xam ne ay nit dañuy réer te ba fii doo xam fu ñu ne.
Oui, je crois plaidoyer bii ñu def yoon la. Nit ku ne réer ne mes na menteng, gisuñu ko boobu ba léegi, mais il faut ñu avancer aussi, parce que mënuñu ne boobu ba léegi quand même dossier bi puusul paasul. Que ñu téye borom këram la, ay soupçon nañ am ci moom. Et encore, il faut préciser que ne dafa am présomption d'innocence tant que procès amul bañ condamné ko. Mais liggéey bi ci war tamit pour ñu war ko mën a def ay recherche taxaw ci tamit. C'est vrai, on nous dira que cas yi dafa bëri à la police tout comme à la gendarmerie, mais loolu dafa war, parce que benn bakkan, benn nit bu manqué ci askan, yoon la askan wi wëlbatiku dem seeti ko. Yoon la ñu indi ci ay éclairage, yoon la également ñu xam dossier bi fu mu toll, parce que tamit dossier day avancer. Mais bu fekkee ne dossier bi dañ ko jël ranger ko comme si dañ ko ranger dans les tiroirs et autres, loolu day porter aussi à équivoque nit ñi mën a tamit am xel teem xel ci yenn yi. Il faudrait que dossier bi avancé, te loolu lu war la. Donc procureur mi nga xam ne moom moo yor dossier bi am na droit édifier li mbokk, xarit, am di jàmm ñi nga xam ne waa kër Lissa nañ xam ci seen doom ci lan la nekk.
Ki nga xam te ne kii moom nañu téye te mu bañ a ndéegum, xaj na mënuñu ko forcer pour mu wax, mais bu fekkee ne am nañ ay indices yu leer te kii, mais au moins quand même ñu mën a édifier wu tuuti. Mais mënuñu nit ki réer boobu ba léegi, ñu nekk ci yeneen dossier, fàtte dossier am 2019 ba 2023, 4 ans presque. Il faudrait que justice soit faite aussi.
Voilà, bu dee suñu wàllum yoon de, gis nañ ne peut-être ñoom moom la ñuy joxoñ baaraam, mais suñu takk der yi, cas yi mel ni saa bu amee enquête bi souvent dafay maanaam fésal ka nga xam ne moo def njombe li ñu si def liggéey bu am solo.
Oui, liggéey bu am solo, mais liggéey boobu dafa.